Radio bi jiitu RFM, RFM, Radio bi jiitu, Radio bi jiitu.
RFM, xibaaru bëccëg. Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca mairie Dakar ak gouvernance bu Dakar, ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, maire Dakar bu bees bi Abbas Fall jot la ngay sànq. Moom ministre du travail bi woon woo ñëpp ñu joxante loxo, àndandoo liggéey pour Dakar ak waa Dakar. Ndaje war a am tey ci ngoon diggante borom camion mbalit yi ak directeur général du budget, mu jëm ci bor bi nga xam te ni nguur gi yoreel na leen ko te mu toll si lu ëpp 15 milliards. Borom camion mbalit yi di sàkku nguur gi jox leen 10 milliards yi pour ñu mën a teg ci suuf sedd bu grève. Coow laa ngi woy ba léegi diggante askanu Ngàcc Fall nekk ca diwaanu Bambey ak Senelec. Ñu xam ne du ñu nangu boru 20 million yi leen Senelec bëgg a fayloo. Rax si dolli tamit nanguwuñu, dañoo bëgg nag nguur gi delloo leen forage yi, ñu yoreel ko seen bopp. Ay xew-xew diine suba, muy gàmmu Ndiassane ak gàmmuwaat Medina Baye ca Kaolack, mu fekk ñaari dëkk yooyu nekk ci jafe-jafe ndaxu taw yi. Premier ministre Ousmane Sonko di dem ca réewum Italie samedi, war a dajeek sénégalais ya fa nekk. Ñoom ñooñu di koy xaar mu wax leen ban nguur nan la nguur gi nar a taxawee doomu Sénégal ya nekk ca bitim réew. Tàggat yaram, njàngat yi ak xalaat yi di wéy gannaaw ndam li sunu gaynde football yi am démb ci kaw République démocratique di Congo. Gis-gis ñuy waxtaane tey mbirum xaru ci Sénégal, lu koy indi ak lu ci saafara. Sabab li tey ji la ñuy màggal bés bi ñu jagleel xeex xaru ci àdduna bi. Mu nekk li ci gën a fës ne si lu ñu ci ay farafàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak mairie bu Dakar. Tey nag lan doon samp maire bu bees bi di Abbas Fall. Ñu far ko nag 25 ci weeru ut bi ñu génn. Moom nag tey lañ ko doon tabbu, mu jot lenge yi ci ki nga xam te ne moo fa nekkoon maire nëggandiku di Ngone Mbeng. Moom Abbas Fall nag daane woon nëpp ci ñu àndandoo liggéey ngir jëmale kanam ville bu Dakar. Nafissatou Sylla.
Mu sol kaftaan bu weex, teg ci ab mbaxane bu weex, Abbas Fall dugg ci salle bu fees dell fii ci mairie bu Dakar. Ñi koy tàccu ëpp ci militant yu Pastef, waaye tamit conseillers municipaux yi. Kon noone mbir mi leer na, Ngone Mbengue daal dina ko jébbal lenge yi. Ñu defee ko nag à huis clos. Abbas Fall nekk maire bu bees bu Dakar, wutu fi Barthélémy Dias gannaaw intérimu Ngone Mbengue.
Dina yomb incha Allah. La ma waxoon fii keroog le 25 août moom lay waxaat. Du ma nekk maire benn parti politique incha Allah. Soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu may politique ci biti lay doon, mais du fii ci ville de Dakar. Ci sama doxalin bi ma nar a teg, kenn du ci gis ne incha Allah maa ngi koy ñaan Yàlla mu kattanal ma, kenn du ci gis ne politique da ko rax.
Abass Fall ci ay kàddu yu mu yëkkati wane ay mbébét yu leer yu mu am ngir Dakar ba noonee nag muy woo ñëpp ci ay collaborateur am ñu joxante loxo.
Parce que réew mi ñun ñëpp ko war a bokk defar. Buñ nee ñi jiitu rek ñoo war a def, ñi ci biti ne lu leen neex def, du résultat du am, résultat du mës a am. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu xam ne mbir mi ñoo ko bokk defar Ndakaaru ba gan bu fi ñëw ban ñu xeeb.
Ngone Mbengue des ci équipe municipale bi ba tey, nekk ba tey tamit première adjointe au maire, rafetlu kàddu yu Abass Fall ni moom liggéey ak ñoom rek la yàkkamti.
Conseil municipal bi nag, Ndakaaru tamit amee na leen njukkal. Naam, ñoo tànn conseil yi fi nekk pour ñu liggéeyal leen, mais ñoom ñi fi nekk, ku ci nekk da nga jël intérêt Dakar teg ko ci kaw, jël yow sa intérêt personnel teg ko ci suuf, jël sa intérêt parti teg ko ci suuf. Li nga xam ne moom la ñu réussir 2022 ba léegi mooy teer suñuy querelle politique. Li nga xam ne moo am solo mooy bu ñu yëgsee fii ci mairie bi, suñu casquette politique ca mbedd ma lay yem. Xam nañ ne jàmm, salaam, juboo, déggoo bi nga xam ne moo am ci conseil municipal bi, boo ko yokkul doo ko wàññi.
Ki fi nekk nag maire bu bees bu Dakar di Abass Fall tënku nag ci vision 2050, bëgg taxawal projet bi di Dakar Métropole Internationale 2050, bëgg def Ndakaaru dëkk bu moderne waaye tamit buy xëcc ay touristes.
Nafissatou Sylla. Ñi yokk ci ne Barthélémy Dias, maire bi woon, moom nag Cour suprême war na àddu ci mbiram ci jële gën ko fa jële. Loolu nag 18 septembre lay doon, maanaam alxamis suba bi bu dellu see 1h tegal 5 minute ca benn tali ak ñaari tali.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci ñi nga xam te ne ñooy borom camion mbalit yi. Ñoom nag barki démb altine ba léegi ñu ngi bank seen loxo, nekk ci grève. Loolu nag ngir sàkku ci nguur gi mu fay leen box bu mu leen yoreel toll ci lépp 15 milliards. Nag tey sax ci ngoon gi ñoom war nañoo daje ak directeur général di budget jëm ci koppar yi ñu leen ameel. Nee na nag li ñuy xaar daal mooy ñu daal di leen di jox 80%, maanaam bor bi lu toll ci 80 yi. Bu leen ko joxee nag si la ñuy mën a tàmbaliwaat liggéey bi, ndaxte sonn nañ lool. Syndicat liggéeykat yi nekk ci wàllu mbalit mi, ñoom di sàkk ci kilifa yi ñu fexe saafara mbir mi, ndaxte askan wi ñoo ci nar a loru. Mohamed Ali Mbax.
Ñi yor kon oto mbalit yi di tànn mbalit mi mun nañ arrêté seen grève tey yii, bu fekkee ni d'accord nañ ak directeur du budget mi leen convoqué tey yii ci ministère des Finances. Waaye nag ñoom nee nañ d'accord nañ dem wuyi, waaye nag fokk nguur gi fay xaalis bi ñu leen yoral. Boubacar Diallo, njiitu concessionnaire nettoiement.
Bëccëgee dinañ ñu dalal fële ca ministère des Finances, dañ fay war a daje jekk ñi naan le directeur général du budget. Et comme moom ni mu ko defee woon démb, dalal kilifa yi SONAGED, directeur général bi, responsable finance bi. Et tey aussi ñun représentant wu collectif bi dinañ ñu dalal foofu. Mais loolu yëpp pour jéem a xool yenn solution la ñu am par rapport ak suñu jafe-jafe yi. Jafe-jafe dañoo dem ba mënatuñu li ñu naan à l'impossible nul n'est tenu, parce que bu fekkoon waxtaan kese la kon du jar ñuy taxaw, kon dinañ mën a continuer suñu activité. Waaye Yàlla dafa dogal ne dañoo dem ba loof, ndax ñun ñooy préfinancer activité lépp lu jëm ci liggéey bi, maanaam ñun ñoo koy ñun ci ñun lay aajo, waaw.
Dette boo xamante ni daanaka 15 milliards de francs CFA la. Lu bon bon lu yokk nag xaalis bi ba foofu mooy daanaka état bi lu muy génnee fay leen bëriwul la. Moo tax Madani Si nekk njiitu Syndicat national des travailleurs du nettoiement jàpp ni état bi war na ci def effort bu am solo.
Gàcce la, parce que la ñu liggéeyoon ci at 2 fan yi commencé na ko yàq. Ñun nag dañuy interpeller le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, di interpeller ministre Ousmane Sonko, di interpeller suñu ministre de tutelle Balla Moussa Fofana ak suñu directeur général de la SONAGED, parce que gis nañu effort yi nga xam ne ni Khalifa Ababacar Sarr, DG SONAGED, mi ngi koy def pour ay solution de sortie de crise. Je pense que tey il faut que état bi aussi respecter ay engagement, parce que dañ fi mettre en place benn plan d'épurement de la dette. Plan boobu respecté wuñ ko. Bor bi nag dafa yàgg, te nag atte bor fay. Ñun dañuy réclamer pour que ñoom ñu fay concessionnaire yi, parce que concessionnaire yi dañoo am ay liggéeykat comme ñun.
En attendant nag, Dakar ak zone yu bëri foo tourné gis ay tonu mbalit.
Mohamed Ali mu baax dem ba Ngàcc Fall, di dëkk bu nekk ca diwaanu Bambey. Foofu nag askanu tund wa ñoom nag li ñu bëgg mooy forage ba fa nekk ñu daal leen koy jox, ñu yoral ko seen bopp, ndaxte jamono ji Aquatech moo ko yor, waaye kontaan nañu ci ñoom waa Aquatech. Nee neen tamit bor bi nga xam te ne ëpp na 20 millions li leen Senelec bëgg leen fayloo ndax forage boobu, duñ ko fay tey, duñ ko fay ëllëg. Leerale Babacar Diouf.
Jóge Kajaw ba Kër Madiaw, jaar Njarno, Cekkeen ak Ngàcc, Askan wi di sonn nañ lool ci ndox mu sell munu naan. Ki yore forage bi di fermier bi di Aquatech de nee na du leen jox ndox mu doy. Qualité service bi tamit nee nañ rafetlu wuñ ko lool. Li ñu gis rek mooy fexe nanguwaat seen forage, téyel ko seen bopp.
Modou Fall, le trésorier du comité de gestion.
Pare nañ pour xeex pour ñu jëlaat suñu forage. Léegi si loolu ci lañ dem jël benn huissier de justice, mu defal ñu constat bi. Constat bi moo nekk nii. Mu dem ci village yëpp, constaté la fa am. Tuyau yi nga xam ne moo ngi toj ci àll bi, kenn defaru ko. Mba château d'eau bu ndaw bi, tuyau bi yéegal ndox bi daa dagg. Léegi ndox bi bu taalee buy yéegal ndox bi, foofu yëpp day taa ak ndox. Loolu lépp mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne bii Aquatech moo ko def, te loolu moom bi mu géré, bi mu jëlee forage bi, loolu moom moo ko war di def.
Mais nag bëgg nañ mu leer, bor bi nga xam ne nee nañ Aquatech moo ko fit bàyyi toll ci 24 millions, duñ ko fay mukk Senelec.
24 millions 540 504 mille 300, foofu la facture bi toll bi ñuy jëlaat forage. Donc ñu dem ba xam ne lii nii jëmul kër lu muy, te lu ñuy gën di dem facture bi day gën di yokk, te xamuñu Aquatech kañ la fi jógee, parce que entreprise la boo xam ne dafa ñëw signé ay contrat, bu contrat am jeexee day dem bàyyi ñu fi. Léegi ñun nag balaa moo dem bàyyi ñu ak ay bor, ñun ñu xool nuñ def ba récupérer waat suñu forage, fexe nit ñi di am.
Loolu yi tax nag ñuy woo président de la République mu dugal loxoom ci mbir mi.
Pape Badiane, chef de village.
Ba wala liggéey leen xitma. Kon nag ñoom bu ne jub ak jubbanti, ñu doon taalibe Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, ci loolu la nekk. Kon nag ñoom bu ñëwee nañ ci ànd ak ñun. Xam nga nag askan wee leen faloon, askan wee demaat ba bëgg a jël seen yëf téye ko liggéeyal ci, kenn ku nekk gis seen bopp, nan ñi ci jàppale jël forage bi tegaat ko suñu logo ñu liggéey.
Ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex pour am ndox mu sell ci dëkk bi nag, ñi nga xam ne ñooy askan wi de am nañ ci seen wet kilifay diine yi. RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf wax ci yeneen askan di askanu Tamba, rawatina ñeen jëkk ca wetu dex bi di Mamakunda, nga xamante ni saa su nawet jotee dafay déborder di jural leen ay jafe-jafe. Nee nañ nag kilifa yi la ñu waxoon dik leen ko defuñu ko. Leneen lu ñuy ñaawlu mooy ministre bi ñu dénk wàllu njaboot gi, Menou Dieye, dem na fa démb waaye kenn boolewu leen ci, gisul leen, waxuñu ko seen i tawat di lu leen métti. Ñoom sax nee neen ab dajaloo lu ñu xëy tey jii ngir wane seen naqar. Dañuy déglu kenn ci ñoom, Soxna Jukka, ci micro Pape Seni Diallo.
Ci Mamakunda bi laa dëkk. Man nag damaa am lu ma métti. Ñun xiifuñu, maruñu. Nañ jël seen ceeb ak seen diwlin, nañu ñëw dégager ñu mbalit mi. Mbalit mi moo ñu sonal, ndax mbalit bi bu ndox bi amul yoon day yéeg. Première inondation bi laa leen ne nañu fi dégager mbalit bi, dégluwuñu sama wax. Deuxième inondation bi bi mu ñëwee, mbalit bi moo kale ndox mi, moo waral deuxième inondation bi. Te deuxième inondation bi sax moo gën a métti première inondation bi, ndax miir yi daanu nañu, am na ay victimes. Bu ñu dégager woon mbalit bi, loolu yëpp du fi am. Mais ñoom dañoo nekk Tamba ne ci lu leen neex. Dañu ne population bi lañ fi nekkal, mais nekkaluñu fi population bi, seen bopp lañ fi nekkal. Parce que maa dëkk ci Mamakunda fii nag laa juddoo, fii laa yaroo, damaa fekk sama ndey ak samay baay ñu dee bàyyi ñu ci kër gi. Amuñu feneen nag fu ñu jëm, fii la ñu am di école dépôt, fii lañ dëkk. Ñun yëguñu ko. Ci suba gi la benn femme ñëw fii, mu ne moom demoon na démb, nee nañu quelques personnes la ñu fay jël rek pour jox leen ci kanamu ministre bi, après dinañ ko distribuer, mais gisaguñu leen. Man daal li may wax président de la République ak Ousmane Sonko, Tamba inondation bi métti na, fu ñu ko natt rek weesu na ko, mais nañu dimbale ñi yàqule ñi, ndax am na ñoo xam ne tanele nañu, mais am na ñoo xam ne ñoo gën a méttile. Ñi nga xam ne seen kër yi daanu nañu, amuñu fenn fu ñu dëkk, ñu ngi ci biir école yi. D'ailleurs fi mu ne école mu ngi bëgg a ubbi, nee nañ dañ leen di génne ci école bi, nañu dem seeti fu ñu ne. Bu ñu leen génne fu ñuy dem? Seen kër yi daanu nañu, fa la ñu dugg te kenn taxawule, amuñu benn suivi, amuñu ko. Te nee nañu Tamba dafa am maire, dafa am chef de quartier, dafa am xawma lan ak lan ak lan. Ñun gisuñu kenn. Nañu dégager mbalit mi, xiifuñu, maruñu.
Nekkoon Soxna Diouk doon wax ci turu askanu Tamba ba dëkk ci wetu ndex bii di Mamakunda. Kuréel gi di coalition Publiez ce que vous payez soppi tur, tudd léegi Réseau pour la justice des ressources. Teewul nag nee nañu taxawaay bi moom soppeekuwul, donte tur bi soppeeku na. Lañ naan taxawee tey, démb ak tey, moom la ñuy wéy di taxaw, maanaam njëriñu askan wi ci lu jëm ci wàllum mine, wàllum pétrole ak wàllum gaz, ñu bàyyi xel askan wi. Salimata.
Ñu créé ko ci atum 2002, coalition Publiez ce que vous payez dañ koo teg ngir ñaawlu li nga xamante ni mooy payoor ak contrat yi ñuy nëbb ci secteur pétrolier, gazier ak minier. Bu ñu sukkandikoo ci Marie Mbathio Ndiaye, nekk responsable administratif ci coalition bi, ni tur bi soppiku na wante fa ñu jëm ba léegi soppikuwul.
Biñ ko defee nag ONG en 2002 ba léegi, donc plus de 20 ans, dañoo dem ba xam ne tey on parle de publication des contrats, waaye bu ñu seetloo ci dëkk yi nga xam ne ñu bëri bokk nañ ci, tey 60 dëkk bokk nañ ci coalition bi, ñu si bëri contrat, en tout cas yi ëpp ci secteur extractif bi yëpp publier nañ ko. Donc ñu ne fi mu ne nii nag am na yeneen question yu taxaw, mooy comme corruption, muy transition énergétique bi ñuy wax. Donc yooyu aussi ay enjeux la, ay défis yoo xam ne foofu côté justice bi lañ fay gën a wax. Donc ñu ne kat il faut tey ji ñu dépasser.
Publier ce que vous payez, waaye dem plus sur la justice sociale. Moo tax ñu changer tur bi, changer également logo bi, mais lépp ci day rester ci liggéey pour que ressources naturelles yi gën a mën a profiter aux communautés.
Gis-gis bu yees bi nag juddu ngir li nga xamante ni moom mooy engagement coalition bi jëmale ko ci communauté yi, maanaam ñu gën a gis seen bopp ci li nga xamante ni moom mooy la ñuy jëlee ci seen ay suuf ak seen ay gox. Fatoumata Kiné Mbodj moo xalaatee nu mel, moom mooy chargé communication bu ONG LSD.
Liggéey bi nag, membre yi nga xamante ni ñoo seq réseau bi dinañ fexe ku ci nekk réew bi nga nekk nga gën a taxaw ci wetu communauté yi. Bu ñu jëlee fii ci Sénégal nga xamante ne ñu ngi exploité gaz fii ci Ndar ak pétrole fii nga xamante ne mooy delta du Saloum, dinañ fexe ba lépp loo xamante ne àq ak yelleef yu jëm ci wàllu communauté yi, ñu gën a taxaw manko liggéey ci seen wet ba ñu respecté ko. Compagnie yi fi nekk ak gouvernement yi tamit, ñi nga xamante ne ñooy seq contrat yi, ñu fexe ba nga xamante ne dinañ respecté communauté yi, seen ay bëgg-bëgg, seen ay tiitaange tamit, ñu di ko sóoraale bu baax a baax a baax, fexe ba sàmm seen alam te tamit sàmm seen liggéey ak seen dignité.
Réseau ngir justice ak ressource mooy tur bu yees bi. Objectif bi benn la: justice ngir xeex lépp loo xamante ni dafay nasaxal alam bi, wante itam di tax ña fa dëkkee di wéy di loru.
Salimata Aw wax ci coppite gi am ci nguur gi ci njeexitalayu bis bi ñu génn. Ci loolu nag, kii di Amadou Ba bu Pastef moom ñu tabb ko léegi mu nekk ministre culture, artisanat ak tourisme. Ñi nga xam te ne ñooy artisan yi di koy fësal seeni tawat, li ñuy xaar ci moom mooy nag chambre de métier yi ñu gën leen dugal ci projet yi, naka tam gën leen a jàppale ci wàllum financement ak tamit wàllum tàggat gi. Seydou Nourou Ba.
Coordonnateur bu COPAS, di cadre bu ëmb organisation professionnelle ci wàllu artisanat fii Sénégal nag, teg li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg bu njëkk ñeel seen organisation boobee, Ibrahima Bari ne seen njiit bu bees bi di Amadou Ba yor culture ak tourisme nag na fexe daal ba lépp lu nguur gi war a def ak ñoom mu bañ ko jaarale feneen.
Ay démembrement de l'État yu fi nekk yoo nga xamante ne li chambre war a liggéey ñoom lañ koy jox. Loolu dafa handicapé les chambres de métier. Mais xoolal état de délabrement yi nga xamante ne moom la chambre yi am Sénégal. Yi xëy na dañu ko gis. Mais fi ne chambre métier moom moo am répertorié, moo répertorier les artisans, moo xam OPA yi, moo xam artisans yi, et puis moom mooy ñuy liggéey directement ak Union nationale chambre de métier. Mais comme que les ministres bu bëggee liggéey, dafa war a rassembler chambre de métier, waxtaan ak ñoom, ñu dem union, ñu jox ko cartographie yi nga xam ne mooy artisans yi, ñu bañ di dajeeg ñoo nga xamante ne c'est des organisations purement bon lu keneen mënul wax les voyages, nga xam ne c'est des gens yi nga xam ne seen cartable lañ am kese lañ am ak seen récépissé, ñu naan ay artisans. Ce sont pas des artisans. Les vrais artisans, ils sont leur propre atelier, propre entreprise avec des apprentis, tout ça là fokk mu veiller sur ça.
Leneen lu ñu xaar, rawatina te Union nationale bu boole chambre de métier fi Sénégal nag, di Insa Dieye jiite ko, ne ay marché ak ay formation ak ñoo ko soxla jamono ji ci gouvernement bi.
Mooy fexe artisans yi soxla nañu formation, soxla nañu financement, soxla nañu marché. Problème marché public bii ñuy wax ni ñun li nga xamante ne moom la ñuy digal état, na fexe état du Sénégal signé benn protocole d'accord ak Union nationale des chambres de métiers, nga xamante ne dafay bëgg di yombal artisans yi di am information ci marché yi nekk. Mais problème artisan yëpp mooy problème mu amuñu information ba formation bi tamit wax naa ko sànq, soxla nañ ko. Loolu nag fokk ñu fexe tamit dooleel les chambres de métiers.
COPAS di cadre ay kuréel ci wàllu artisanat fi Sénégal nag, naka noone Union nationale des chambres de métiers du Sénégal di xaar nag li nga xamante ne mooy seen mbëbët, niñ ko waxee mu amee saafara ci ki nga xamante ne moom moo leen jiite tey.
Seydou Nourou Ba, 1h tegal 12 ca cité Gàddaay ak cité Junxob nekk ca Géejawaay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci li xewoon démb ci République démocratique du Congo gannaaw match bi doxoon diggante Sénégal ak RDC. Ñi nga xam te ne nag ñooy waa Congo yi doon fitnaal doomu Sénégal ya fa nekk, waral sax ba kuréel gii di mouvement Seen Diaspo yëkkati seen kaddu di sàkku ci kilifa yi nag ñi aar doomu Sénégal yi dund foofu ca réewum RDC. Serigne Samba Fall mooy président bu kuréel googu mouvement Diaspo. Ñu dëkk lay kàddoom ci micro ndaw lañ toggal ca Kaolack di Fatou Mbow.
Ñun wax dëgg Yàlla, mouvement Sen Diaspo Sen dafa nekk mouvement boo xam ne day xeex mbirum mbëkk mi, di xeex aussi li nga condition de vie yi nga xam ne moom la Sénégalais di dund ci bitim réew. Ndax bu ñuy wax bitim réew nag, du Europe doo nga tax. Bitim réew Afrique ci la bokk, bitim réew Asie ci la bokk, fépp ci la bokk.
Ndax suñu représentant yi nekk foofu noonu, wax dëgg Yàlla, nee nañ condition yi ñu dund démb metti na trop. Am na ci ñoo xam ni sax dugguñ sax ci stade bi pour seetaan match, parce que Congolais yi andil leen fa ay problèmes yu metti yoo xam ni dund nañ fa ay conditions yu metti yoo xam ni. Loolu nag dañ ciy interpeller le gouvernement, le président de la République ak les autorités étatiques, que ni situation yi bu amatee nañu fexe, wax dëgg Yàlla, ambassadeur bi jël ay mesures am, président wax ak son homologue bi nga xam ne moo nekk foofu noonu, ñu sécuriser Sénégalais yi, parce que benn bakkanu Sénégalais bu nekk ci biti rek, état bi moom moo ko war a protéger, moom moo ko war a jàppale. Donc je crois que ni te dégguñ leen ci. Bëggoon nañoo dégg nag la réaction du ministre des Sénégalais de l'extérieur, du président de la République ak ambassadeur ba nga xam ne moom moo fa nekk. Ñi nga xam dañ fa am ay commerce aussi, ñoom it xamuñ ci lan lañ nekk, parce que ñu ci bari ñi ngi doon wax ni dégg nañ xale ya ñu naan ay ah ki fi ñi fi am ay magasin ak i boutique na leen dem attaqué ji ko, te loolu rafetut. FIFA aussi war naa jël ay mesures am, parce que lii c'est un match de football rek, te fair play, wax dëgg Yàlla, moom lañ waroon a préconiser. Donc je crois que ni tey jii nii état bi war naa génn communiquer ci loolu. Ñun de, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy metti lu trop.
Mu nekkoon Serigne Samba Fall, jiite mouvement Seen Diaspo. Des ak diaspora bi, rawatina ni nekk ca Italie ak ca Europe. Ñoom nag ñu war a daje ak premier ministre Ousmane Sonko samedi lay doon foofa ca Italie. Ñi nga xam te ne ñooy dem Sénégal wekk yaakaar gu rëy ci ndaje boobu. Bëgg nañ nag mu wax leen ban taxawaay la diaspora bi nam am ci jubbantikoom di plan de redressement économique, naka noonu tam ni ñu gën a rataxale diggante Sénégal ak Italie, nga xam te ne doomu Sénégal yu bëri fa la ñuy dund. Fama Dione.
Diaspora Sénégal ba nekk ca Italie di dalal ca Monza Brianza, ab province bu nekk ca boori Milan, njiitu jëwriñ gi du Ousmane Sonko. Tànneefu province boobu nag du neen. Province bi soriwul ñetti aéroport yu am solo nekk ca Milan google, di Milan Malpensa, Milan Linate ak Orio al Serio Bergame, di aéroport boo xamante ni compagnie low cost yi dañu fay wàcc lu bëri te ñu bàyyeekoo Afrique, rawatina Sénégal. Fatoumata Ndiaye, doomu Sénégal la, nekk ca Milan.
Le plan de redressement économique et social bi nga xam ne ñun ñi ngi koy dégg ñu koy wax, mu expliquer ñu ban place la ci diaspora bi occupé.
Ci xalaatu Baye Diouf, jot na Dakar ak Rome gën a rataxal seen relation. Taxawaay bi nga xamante ni doomu Sénégal yi am nañu ko ci Italie, kenn du ko lam-laamee ndax solo si nga xamante ni am na ko. Consultant la en immigration, nekk secrétaire général syndicat autonome des travailleurs africains ya nekk ca Italie.
Lii lu bees la. Suñ sañoon diggante li nga xam ne moom la gouvernement mi gën ñu mën dimbale mooy ñu xam ne Sénégalais yi ñu ngi fépp ci Italie, te ñàkkul ni Italiens yi aussi ñu ngi fépp ci Sénégal. Donc Sénégal mu ngi ci biir Italie, waaye tamit Italie mu ngi ci biir Sénégal. Kon nag gouvernement yi, li ñu war a def mooy seen relation diplomatique, seen relation politique ak Italie, ñu gën koo defar, gën koo rafet. Loolu wax dëgg Yàlla dinañu yombal ci suñ dëkkuwaay.
Abdoulaye Diouf Bar bokk na ci Association des Sénégalais de Brescia ak province. Moom nag dafa bëgg mbir yi leer. Du njiitu jëwriñ gi moo leen di seet si, waaye njiital Pastef. Kon visite bi politique dong moo ko lal.
Dafa ne dafay ñëw pour la présentation du plan de redressement économique. Man sama gis-gis mooy Ousmane Sonko dafay ñëw pour xool nu mu toll ci politique ak li mu soxla ëllëg ci politique am au Sénégal. Li ma jàpp mooy dafay ñëw pour genre campagne ak remobiliser ses troupes.
Njiitu jëwriñ bu Sénégal Ousmane Sonko dina dem présenter plan de redressement économique et social, di plan bi nga xamante ni ci la ñuy sukkandiku ngir suqali ak indi coppite ci koom bi ci réew mi. Diaspora ba nekk ci Italie nag ñu ngi koy xaar ci ay poñ yu am solo.
Fama Dione wax lu soxal diine ak gàmmu Ndiassane ñu koy amal suba ci alxamis ji. Gàmmu Ndiassane nag di màggal ngénteeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante nag laata xew-xew bi, kër yu bëri foofa ca Ndiassane ñu ngi tëmb gannaaw taw yu foor yu fa wàcc, tax ba ñi yor wàllum organisation gàmmu Ndiassane di sàkk ci kilifa yi ñu jug ci. Serigne Hamza Kunta moom lañ dénk wàllum communication foofu la ci comité d'organisation bi. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Alxalifatul am li tariqati alqadiriya, Cheikh Bou Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar. Li ko war lépp ci gàmmu Njaasaan gii, fa tabaarakallahu, ànd na ceeg bokki taalibe yëpp, def na ko. Waaye ñi nga xam ni tey ñoom ñoo méngoo mbiru état bi, cof gi ñu cof Njaasaan de yéem nanu, ndax wa ma shahidna illa bi ma alim na, ndax Njaasaan mooy capitalu xaadiriya. Loolu la Yàlla dugal. Gàmmu goo xam ne dañ lay wax ni moom mooy 142e édition. Ba fii ñu toog nii di wax ak yéen, am na lenn ci ay dëkkuwaay yoo xam ne ndox mi ngi sonal seeni borom ndax inondation. Ba fii ñu toog nii di wax ak yéen, li ñu waxoon ci woon ci wàllu CRD mooy ONAS, amul dara luñ ci def. Ñi nga xam ni tamit ñoom ñooy yor ki nga xam ne moom la ñu dénk muy le ministre de l'hydraulique, xanaa boo jiitee ay njaboot ñu ne ci ay tolof tolof, xanaa war nga leen mastawu même bu dee sax benn yoon. Waaye jaaru fi, ndawam jaaru fi, te ba fii ma lay wax taw biig bi am na ay mbooloo yoo xam ni ñu ngi ci biir ndox mi ba fii may waxee nii ak yow. Gàmmu Ndiassane gàmmu international la, fu ne la nit di jóge ci àdduna bi, rawatina nag ci sous région bi. Ñoom ñëpp ñi ngi fi, waaye kenn ku ci nekk xamuloo ci lan ngay gàmmu, ndax ni nga nekkee ci ay fitna. Ageroute mi ngi góorgóorlu, waaye li ñuy xaar ci moom ëpp na lii, ëpp na lii de. Ndiassane nag kenn xameewu leen di ñaxtu di mititlu, waaye lu mu ci mën a doon dinañ ko def nag ci teggin ak yar. Ba fii may waxee nii ak yow, kilifa yi ngànk réew mi kenn ñëw fi. Waa lii lan moo waral lii? Te lépp lu dëkk bi Ndiassane war a def, def na ko ba def sax loo xam ni waru ko.
Mu nekkoon Serigne Hamza Kunta, bokk ci comité d'organisation bu gàmmu Ndiassane. Fekk nag Kaolack ñu fay amal suba tam lii di gàmmuwaat, waaye foofu tamit jafe-jafe am na ndox ndaxu taw yi nga xam te ne bëri na ca dëkk ba, jaxasoo nag ak ndox yu bon yi. Loolu nag juri jafe-jafe ca dëkk ba. Fatou Mbow.
Ca Medina Baye, mbedd bi ñu duppee Axibu Ñas nat daal dinay jaaxle loolu. Ay mbalit yu bëri yu ñuy seen, ay xet yu bon yoo xamante ne kenn mënu koo noyyi. Lii moo nekk décor boo xamante ne askan wi ñu ngi koy dund ci waajtaayu gàmmuwaat bile.
Sonn nañ, salte na daal, salte na, salte na bu mu ëpp doole. Nawet bu ne nag comme nii rek.
Sonn lool parce que fii moom nawet ak ñàkk nawet, salte bi sonal nañu, ndoxu foos yi sonal nañu, yooyu sonal nañu.
Du mbir mu ni mel dong, ndax li di mbënd bi ak ndox yu takk yoo xamante ne daal di tilim loolu dinay gàllankoor dem beeg dikk bi. Buñ sukkandikoo ci kàddu Layti Silla di ab dawalkatu jakartamaan, moom mi di xamle jafe-jafe yi ñuy dund.
Saa ñu toll daal, gars yi war nañ ci jàppale trop. Ñuy dawal côté vélo yi, borom sareet yi yëpp dañ ciy sonn. Te tey da nga am sa jabar wala sa yaay mu feebar, nga war ko yóbbu hôpital ak yooyu, te yoon bi day naqadi quoi. Te instant nag bëgg nañ gars yi jàpp nañ ci loolu. Ndox yi salte na, ñuul na, tilim na, naqadi na. Gars yi gas yoon yi pour ndox yi kër yëpp.
Moo de ne ñu ngi ci waajtaayu bu baax a baax lii di gàmmuwaat bi. Askan wi nag di am tiitaange lool ci seen wàllum wér-gu-yaram, tax ba ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi nu mu gën a gaawee.
Ñun fii gàmm gi dañoo amoon ay gan, te gàmmuwaat gi ñu ngi séentoo ay gan. Te xam nga yow yaa gis ndox mi ni mel. Lii xam nga jaaduwut di dugg ba suñu biir kër yi, gis nga ko, yaa gis lii. Buñ ci dimbale woon daal ñu jël.
Ndox yi day dugg ba si biir kër yi. Lépp lay def, voilà. Li ñu si mën a jàppale daal mooy li gën quoi.
Mbir mu ni mel nag nekkul lu bees buñ sukkandikoo ci kàdduy Pathé Samb, di koo xamante ne daal dinay yàgg lool ci bile quartier. Naam, ay jéego def nañ ko, waaye jafe-jafe bi day wëy di fës loolu, tax ba muy sàkku nag ab volonté ci autorité yi.
Mais presque 15 ans ndox mi nii lay def. Bu taw bi commencé dañuy tëj, te buñ tëjee rek ndox mi yëpp day bousé si kër yi. Vraiment sonal nañu trop parce que te mbedd bi yëpp ay kilifa ñoo fi nekk. Vraiment liggéey dëgg la laaj daal.
Benn fan des nat ñu yegg ci gàmmuwaat nat, njàqare ak métit daal dinay fës lool ci yenn ci askan waa Medina Baye. Ñàkkum set bi, li di mbënd gi da woy di dëkk ak ñoom nat ci mbedd yoo xamante ne turu doomi Cheikh Al Ibrahima Niass la ñu ko duppee. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñaari policiers yu ñu enlevé woon weer wi ñu génn, bàyyi nañ leen.
Abdourahmane Dembélé ak Boubacar Dabo, waa JNIM, groupe jihadiste bii di JNIM ñoo leen tegoon loxo diggante Tombouctou ak Douentza. Mujjee nañ leen bàyyi ba ñu dem seeni kër. Kilifa ya ca Mali nag di rafetlu li ni mel. Seydou Nourou Ba.
Way taqdar yi di Abdourahmane Dembélé ak kii di Boubacar Dabo mujj nañ leen a bàyyi gannaaw weer bañ leen tëjee ci kaso bi. Ñu jëlan leen yóbbu 6 fan ci weeru ut bi ñu weesu. Ñi ko nag defoon di groupe jihadiste bi di JNIM ci yoonu Tumbuktu ak Douentza. Bañ a tegee loxo nag, daanaka 11 fan moom moo ci daal di tegu. Ñu tàmbali ko waxtaanee ci réseaux sociaux yeeg ak télé yeeg rajo yi. Ñu doon laaj nag ñu daal di leen a bàyyi, waaye tamit ñu ñaax gouvernement daal di intervenir. Loolu nag moom mujj jur ñu daal di leen a bàyyi talaata bi ñuy weesu, buñ sukkandikoo ci ay kilifa foofee ca réew Mali. Waaye nag ba mu amee pare, ñoom ñaar di ay way tax dana ñu jot leen dal foofee ca audience ki ko amoon général bii di Assimi Goïta, di njiitu réew bu Mali. Ab protocole nag ci wàllu toppatoo leen ci seen wér-gu-yaram daal di ci topp, waaye tamit fexe daal ba taxawu leen ñu ñibbi seen i kër. Kuñ denk nag sécurité foofee nag ca Mali di général Daoud Ali Mohamedine rafetlu li nga xamante moom daal di am ci lëkkaloo diggante armée ak service de renseignement yi, yokku ci nag seen taxawaay ak seen xarañ moom daal di jur li yëpp. Colonel major Souleymane Dembélé yor kàddu.
Du force armée ca Mali nag daal di fàttee naal ne li nga xamante ne moom moo daal dem ci wàllu xeex wi ak ñii di waa JNIM, situation bi ci wàllu sécurité ba tey daal ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax. Waaye tamit li nga xamante ne moom moo daal di am feneen ci xeex wi, ñu ngi daal fexe def lu ne ba ñu daal di ko wàññi bu baax a baax. Kilifa réew ma la nag daal di fàtte ni jamono ji nag li jot mooy ñëpp daal di ànd doon benn ngir taxawu askan bi nga xamante daal jamono ji ñu ngi leen di sonal foofee ca réew Mali.
Ca Mali ba léegi, l'armée bi nee na démb yàq na ab base terroriste ca Moussafa, jegeyantoog àll ba ca Bawle, nekk ca cercle Diéma. Ñu ne nag ay combattant yu bëri faat nañ leen ci opération woowee nga xamante ne ci jaww ji lañ ko jaarale. Ca wet ga nag teg nañ ñeenti nit loxo yi nga xamante ne fële ca Lamtara dañ leen fekk ak ay téléphone yu bëree bëri. Ci République démocratique du Congo, gën kaa tuuti 72 civil la ñu faat ca estuk dëkk ba. Cong googe nag ñu dee rebelle yi di ADF MTN ñoo ko def te ci guddig altine jëm talaata ca Toyo, ca Nord Kivu. Société civile bi ne ay nit ñu yoroon ay nganaay ñoo ñëw wër kër yi, lakk leen ay kër yu bëree bëri, te ñi ci ñàkk seeni bakkan ay góor ak ay gone ki jigéen bëri nañ ci lool. Waaye nag ña fay yeewoo ñu ngi ñaawlu mbir mi ni kilifa yi doxale, ndax laata congoogee ñoom neewoon nañ leen gis nañ daal rebelle yi di jaar ci dëkk ba, te xamoon nañ ne loolay am.
Wax ci cong gi nga xamante ni Israël amal na ko démb ca Doha, réewum Qatar, ñu bëri ci àdduna bi yëkkati seen kàddu kay ñaaw.
Gannaaw Maroc, Sénégal ak Ghana ñaaw nañ congo gi nga xamante ne Israël moo ko def démb ca Doha, ca Qatar. Ñu jàpp nag dafa violé li nga xamante ne moo di souveraineté bu Qatar, su violé itam li nga xamante ne moo di droit international. Sénégal ak Ghana di feddale seen i njàppale gouvernement bu Qatar ak ña fay yeewoo. Dakar woo Israël ci dal jamono ji nga xamante ne waa Accra, waa Ghana daal jàpp nañ ni incident boobee xëy na du indi ay jafe-jafe ci waxtaan wa nga xamante ne ñu ngi koy seq foofu ca Qatar jëm ci jàmm ka fële ca Moyen-Orient. Jamono jooju nag présidente bu commission Union européenne di Ursula von der Leyen moom nag nee na tey ci suba ministre yi ñu jàppee ay ministre extrémiste ca Israël moom daal dañ leen war a teg ay daan, suspendre accord ba nga xamante ne moo dox diggante Union européenne ak Israël. Ci wet ga moom président bu commission Union européenne gëm na ni nag itam du yomb ngir ñu dajale ay majorité état membre ngir jàpp li nga xamante ne moo di sanction yooyee.
Georges, dañuy dem ba réewum France wax ci journée de mobilisation ba askan wi ak syndicat yi taxaw tey jii ngir jàmmaaloog nguur gi.
Mouvement bi ñu duppee Bloquons tout moo ko dogal tey gi, tey alarga gi. Ay action yu bëri nag ñu jëmale ko ndax politique bu Emmanuel Macron bi ñuy ñaawlu ak situation économique ku réew moom. Ay blocage manifesté naka noonu itam ay mbir yu bëri bokk na ci journée de mobilisation nationale bo Koumba Sandiane Faye.
Bloqué ay infrastructure, ay manifestation ci gox yu bëri, opération coup de poing ci kanamu makkan yu am solo wala woote grève carte bancaire. Mouvement Bloquons tout yëglu ci àllarba gi fépp ci France. Ñu gën ko di comparer ak gilet jaune yi. Mobilisation spontanée yi nga xamante ne ñu ngi koy am dajale lu tolloog 7500 nit ci xaymay kilifa réew ma. Ci njeexitalub bés ba, lu tolloog 216 ay ndaje xew-xew ñu daal di koy wàññi. Lu ci ëpp amoon ci zone yoo xamante ne gendarmerie moom moo fa nekkoon, waaye dayop mouvement bi, ay matukaay yi nga xamante ne takk der yi jël nañ ko, moom moo ko wàññi. Lu jege 200 nit yoo xamante ne jàpp nañu leen, 132 yi ñu amal ko ca Paris ngir encadrer mobilisation yooyee. Ministre de l'Intérieur ba woon Bruno Retailleau daal di woon mobiliser lu tolloog 80 000 policier ak gendarme ci réew ma yëpp. Lañ leen wax ñu jëfe woon leer, daal di tere bépp fitna goo xamante ne waaye manifestants yi dañ ko bëgg a def wala bépp attaque jëmale ci ay màkkaan. Bésub ñaxtu boobee mu ngi am ca ëllëgub coppite bañ doon amal ca Matignon. Li ko waral di jële gañ fa jële premier ministre ba woon François Bayrou ak ni ñu tabb Sébastien Lecornu mu wutu ko fa.
Jërëjëf Koumba Sagnane Faye. Rajo foofu la ñu yemale xibaaru bi ci réew.
Jërëjëf yow tamit Georges.
RFM
Sport.
Yegg.
Si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogu.
Wàllum football ga ci fës ak match bi woon démb diggante suñu gaynde yi ak waa RDC. Sénégal léegi nekk pays ci poule bi.
Jiitu dañuy nag dóor RD Congo. Naka la gars yi defee yëf yi? Cheikh Tidiane Diagne dikkaat ak na ñun ci Sénégalais fan lañu jaar ak waa Congo démb boo tos koroñel leen.
Fipp dëgg la Sénégal daal di def ci ko équipe bi nga xamante ni moo di République démocratique du Congo ba ko mëne woon 2 bal ci dara. Waaye laata ñuy daal di jeexal jongante gi, kii di Papa Gueye, Nicolas Jackson ak Pape Matar Sarr jot a dugal, permettre équipe bu Sénégal gi mujj am ndam ci kaw ñii di waa République démocratique du Congo. Loolu nag di won ne liggéey gu am solo bi nga xamante ni daal nañ ko amal ci kàddu kii di Papa Thiaw di seen entraîneur.
Le match déroulé,
Waaw, jàngat bi moo di match bi lu muy gën di wéy rek, ñu gis équipe bu Congo bi di reculer. Donc loolu dafa di mbir mi nga xamante ni dañ ko jàngat bu baax, moo tax ba ñu demee mi-temps daal di ñëw rectifier. Donc but bi nga xamante nag dugal nañ ko avant ñu dem mi-temps moo ñu remettre ci match bi, ba tax na ba ñu dellu siwaatee rek dañu ñëw tegaat suñu tànk fi nga xamante fan lañ ko waroon teg. Donc gis nañu ni daal que xale yi am nañu taxawaay bu mucc ayib ba mujj nañoo am ndam. Di ko sant Yàlla ba pare di leen gërëm ñoom joueurs yi.
La mi-temps nous fait beaucoup de bien.
Gannaaw ndam bi nga xamante ni Sénégal daal dina ko am ci kaw République démocratique du Congo, daal dina ko roppi ci bopp groupe B bi. Fi mu toll ni nag jege loolu ngir mën a qualifier ci Coupe du monde bi nar a amal ci États-Unis ak itam jàpp Canada ba Mexique.
Ñu woy ba léegi nag ci équipe yi nga xam ne ñoom jotos nañoo qualifié ak ñi ko jege lool, ànd ci ak Ibrahima Khalil Faye.
Maroc ak Tunisie ñooy équipe africaine yu njëkk qualifié ci mondial 2026. Juróom-ñaari place ñoo des ci juróom-ñeenti équipe yi war a qualifié directement dem fi nga xam ne mooy États-Unis, Canada, Mexique pour Coupe du monde 2026. Sénégal, Égypte, Cap-Vert, Algérie ak Ghana ñoom nag def nañu jéego yu am solo ci qualification yi. Septième ak huitième journée éliminatoire zone Afrique pour Coupe du monde 2026 risoon na trop ak ay enseignements. Su fekkee ni suspense mi ngi am ba léegi ci yenn groupe yi, groupe yi ci ëpp ticket yi moom joxe nañ ko ba pare. Ci groupe A bi, Égypte rawee na 5 poñ équipe bi nga xam ne mooy Burkina Faso à 2 journées de la fin. Ci groupe B bi, match yi di ñëw, su Sénégal amee ndam ci kaw Soudan du Sud, RDC bañ a gagné équipe bi nga xam ne mooy Togo, Sénégal day daal di assurer qualification am. Afrique du Sud moom am na 3 points d'avance ci équipe bi nga xam ne mooy Bénin. Benn victoire rek lañ soxla ak benn match nul pour dem fi nga xam ne mooy Coupe du monde, ginnaaw ba ñu toogee 16 at te demuñu Coupe du monde. Cap Vert mi dóor Cameroun 1 but à 0 ci li nga xam ne mooy choc groupe D bi, jël na ay distance am, ñoo ngi rawee gaynde indomptable yii nii 4 point. Ci groupe F bi, Gabon ak Côte d'Ivoire ñoom jegante nañ trop. Côte d'Ivoire benn poñ rek la rawee Gabonais yi. Algérie moom daanaka qualifié nañ ba pare, ñu ngi rawee 4 poñ Ouganda. Ghana moom jël na option bu baax a baax pour qualifier si li nga xam ne mooy prochaine Coupe du monde après ndam li ñu am si kaw Mali 1 bal si dara. Ñaari journée yu mujj si qualification pour Coupe du monde zone Afrique ñoo ngi ko war a jongante entre le 5 ak le 12 octobre yii di ñëw.
Ibrahima Khalil Faye Diagne, dañuy woy wax ba léegi ci wàllum football, wax nag ci U17 yi di xale yi. Am na nag ñaari groupe joueurs yoo xam te ne ñu ngi ci préparation.
Ñaari équipe la entraîneur bi convoqué, ndax nee na ñaari jongante lay waajal, te ñi nekk fee am na ci ñenn ci mu ñu nekk ci fa ca des. Soo Thiam jot naa waxtaan ak moom.
Ñaari groupe sélection U17 ñoom ñoo nekk ci regroupement jamono ji. Benn bi di waajal tournoi UFOA, ba ca des di waajal Coupe du monde catégorie googule. Kay tàggat gaynde yu ndaw yi di Pape Ibrahima Faye di ñu xamal la ko waral.
Bi am ci weeru octobre mooy bi nga xamee ne ni xale yi juddu 2009 ak 2010 ñoom ñoo ci mun a bokk. Mooy UFOA. Tournoi boobu mooy tax équipe yi mun a qualifier ci Coupe d'Afrique. Ñu ngi ci seen juróomeeli semaine ci Tubaab Jalaaw. Ñun ñi nga xam ne ni nag ñun ñoo war a dem Qatar, ñu ngi ci sunu ñetteeli semaine ci Tubaab Jalaaw.
Ci noonee nag ab laaj di sampo: naka nañu mën a gérer ñaari sélection yooyu le ngir mën a dem ci ñaari compétition yi ñu dëgmal? Lii la ci sélectionneur bi tontu.
Kii seen entraîneur mooy Ousmane Diop. Mu ngi liggéey ak ku ñuy wax Malick Faye ak El Hadj Malick Seydi ak Momar Mbeng. Ñoom ñoo yoroon équipe nationale U15. Beneen équipe nationale U17 bi nga xam ne ni man maay njiit li te yor ko ak ku ñuy wax Lamine Diagne, Moussa Diatta, Samba Ndiaye bi mbiram tàngat yaramu xale yi, ak ki ñuy wax Lamine Thiaré moo yor mbiram góol yi. Donc ñun ñooñu nag ñun ñooy yóbbu xale yi nga xamee ne nii ñoom ñoo war a dem Coupe du monde.
Leneen lu nu jàpp ci ñaari liste yooyu itam moom moo di absence joueuru Génération Foot, naka noonu yu Dakar Sacré-Cœur. Pape Ibrahima Faye di ci indi leeral.
Génération Foot dañoo bind direction technique bi wax leen ne Seen xale yi nga xamee ni dañoo nekk ci équipe nationale U17 bi, ñoom dañoo bokk ci seen yaakaar, war nañ leen a football loo ci seen coupe CAF bi nga xam ne dafa war a am ci mois de septembre bi.
Tournoi UFOA bi nag ñu ngi koy amal ca Mali 3 jàpp 18 ci weeru octobre. Mondial U17 bi ñu koy amalee ca Qatar 3 fan jàpp 27 ci weeru novembre.
Tabarkalla as njogu.
Waaw Diagne.
Tu es maîtrisable.
Mais bien maîtrisable.
Ah, démb de loolu lañ doon wax Sénégal ak Fimbu mooy caw.
Dem de moom macha Allah moom. Fimbu.
Fimbu, fimbu.
Fimbu mooy.
Ci lingala mooy caw.
Ah, yow da ngaa dégg lingala.
Nu bëggoon caw démb.
Waaw, moo taxit mujj naa këpp seen kaw, mujj naa këpp seen kaw de.
RD Congo Mujj a bàcc, dañu mujj a bàcc.
Bàcc yi métti sax ba ñuy yàq seen stade, mais loolu moo ci doy waar, yàq seen stade bi loo xam ne ñoo ko moom, yàq ko lu ne nga def ko, vraiment jaru ko woon.
Laata match bi jeex.
Jaru ko woon.
Bi mu desee ay 6 minutes, lacrymogène commencé na tàkk.
Xoolal la rek.
Waaye nag xam nga dem ñoom ñoo tooñ seen bopp. Ndax mbër sooy dëkk da ngay bëgg mbër mu ëpp doole.
Wallaay ko tolle doole wallaay.
Waaye ko ëpp doole nga bëgg ko ràññaan.
Ah, da ngay tooñ sa bopp rek, moo taxit metti na si ñoom.
Doy na waar si ñoom lool.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak Sipex, société industrielle papeterie express bu Sénégal ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La Youssou Ndour ne woon gaynde du bokk yoonam, ku ko weddi na nga jaar fa muy jaar. Loolee feeñ na démb ca Kinshasa ga ci Congo. L'Observateur nañu waa RD Congo ñoo dalaloon démb gaynde Sénégal yi ci match football bu ñeel qualification coupe du monde bu déwén bi. Journal bi nañu dañu ne bëreet waa Congo toj kër ga, ñu nekk ca di ko lijjanti, ñu ñëw sàppali. 30 minute la ñu football, Congo mëne Sénégal 2 bal ci dara. Entraîneur bi di Pape Bouna Thiaw moo ki guneem defaruwaat jaajuwaat. Journal bi nañu cële Iliman Ndiaye toggee ba mu ñor, mu yàq taajal Pape Gueye, Pape Gueye ñëw lakk caax yi. Match bi di 2-1. Nicolas Jackson ñëw yokku ci xarmi karaw ci bal bu ko Sadio Mané cofal, Jackson ni ko pëyi ci camp yi, caaf xëm ci waa Congo. Stade bi ne tekk, àll ne seen ndaw, gaynde yi sëkkatal segg yu Congo yi boobu match bi di waaj a jeex. L'Observateur ne nañu ci la Cheikh Tidiane Sabaly débordé, pousse passe, Pape Matar Sarr toj kër ga, match ba mujj ci 3-2. Footballkat yi Sénégal yeeg li ñu wane démb ci stade des Martyrs, journal L'Observateur révolte des Martyrs la ko tudde. Source nañu remontada bu saf sàpp la Sénégal def démb RD Congo, duma leen 3 bal ci 2, jiitu ci poulam, rawe Congo 2 poñ. Kàdduy entraîneur bi di Pape Thiaw ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy xam le ne bi ñu encaissé ñaari bit taxul défense bi yox yoxi benn yoon, te man musuma am xel ñaar ci ne dañu gagné match bi, ndax dañoo am ay attaquant yoo xam ne mën nañoo dugal équipe bu nekk. Sud Quotidien xëy dellu si ci gaynde Sénégal yeeg ni ñu wëlbatee yëf yi, jekku leen mën a leen 2 buts à 0 ci réewum jàmbur, ci stade jàmbur bu fees dell. Journal bi nee nañu ñu lijjanti ko ba égaliser, lijjanti ko ba gagné match ba 3 bal ci 2. La Sénégal bi ni ci xëtamu njëkk ne ci stade des Martyrs ba ci Congo fa la gaynde Sénégal yi fekk Léopard yi martyriser leen lu rëy. Anki dina kay gis ne ci fitna ci la ñu tàmbalee, waaye ci mbégte mu rëy ci la ñu jeexale. Pape Thiaw nañu ci journal bi yëf yi des na, yoon wi jeexagul, dese nañu ñaari match yoo xam ne bu ci nekk daanaka final la, dañ leen a war a gagné ngir mën a bokk ci coupe du monde bii di ñëw. Le Quotidien mi gis ndam lu rëy te rafet ci li gaynde yi wane démb ca Kinshasa, teg na ci di ñu xamal ne ñoom gaynde Sénégal jamono ji ñoo yore seen cëggal gu li ñu naan ci tubaab destin à main. Walf Quotidien nañu yoon wi jëm Amérique ci coupe du monde ba mi ngi gën di leer ci Sénégal. Li ñu gagné démb République démocratique bu Congo, journal bi mi ngi ñuy wax ne moomay Sénégal mu jiitu ci groupe B bi mu bokk ak 10 poñ ak 8. Li soppi yëf yi ba tax Sénégal wëlbati RD Congo, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ca vestiaire ya fa la ñu ko toggee bi ñu mi-temps. Walf Quotidien nañu bi match bi jeexee, ñii di Congolais yi dañoo caxat-caxate stade ba ndax mer. Les Échos nañu ñoom gaynde Sénégal yi sax ay téeméeri téeméeri ñoo leen escorté ba ñu mën a yegg aéroport. Vol spécial la ñu ñibbisee ba mu des Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy, ndax ñoom jet privé moo leen jëlee Congo delloo leen Arabie Saoudite. Ginnaaw footballeur yi, ñu wax ci chroniqueur yi. Yëral xët mu njëkk journal Les Échos. Badara Gadiaga, journal bi nee nañu tey lay am ci kaso bi 2 weer yu mat sëkk. Kii di Abdou Nguer moom, yéenekaay bi nee nañu matal na 5 weer ci kaso bi te ba léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu atteegum. Direct News nañu kii di Badara Gadiaga, ay partisans ñoo ngi ñaawlu lu ñu ko def otage politique ba téye ko ci kaso bi lu mat 2 weer ci tey. Tey journal Point Actu li mu xëye mooy leetar bi njiital commission des droits de l'homme di professeur Amsatou Sow Sidibé bind juge d'instruction bu pôle judiciaire financier, di ko ca ñaan mu libéré Farba Ngom mu génn faju ji. Journal bi gis na ab leetar la bu jur ay laaj yu bari, une lettre mille questions. Ca question yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li mu tuddul ca leetar ba kaabu Abdou Nguer wala kaabu Badara Gadiaga. Gisuñu it fenn fu mu waxee ca leetar ba kaabu Mansour Faye, bu Moustapha Diop wala bu Lat Diop, te ñoom ñëpp ay lom la ñu amee droit ba noppi di dund ay situation yu difficile ci Rebeuss. Waa ji ñu naan Touré bokk ci kuréel gii di initiative zéro impunité, Point Actu mi ngi ñuy wax leetar bu mu bindoon njiital commission droits de l'homme di professeur Amsatou Sow Sidibé. Leetar ba 18 ci weeru sulet la ko bindoon, 18 ci weeru sulet, waaye ba léegi amul tontu, amul accusé de réception, dara topp ci. Topp leen ma ci L'Observateur. Ca Tambacounda, yéenekaay bi nee nañu dafa am benn waay bu fa nekk àndut ak xelam, ñu naan ko ab dof, ñu dugal ko ci woto di ko yóbbu ci centre psychiatrique bu nekk ca dëkk ba. Yéenekaay bi nee nañu ca la rëccee baayam bi ko doon surveiller, dem violer benn femme, ñu wax ko mu ne da ca doon jaamu Yàlla. Subhanallah.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila SIPEX, société industrielle papeterie express bu Sénégal, ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllu xaru ci Sénégal, lu koy jur ak li ci saafara. Sabab li ni ñu màggal tey 10 fan ci weeru septembre, bés bi ñu jagleel xeex xaru ci àdduna bi. Ngir waxtaan ñu mel, daañu ci ànd ak docteur Habib Diop. Docteur Habib Diop di chirurgien, coach certifié, nekk tam ki taxawal li ñuy wax Je vis mieux. Docteur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Ansoumana Dione, moom nag moo jiite ASAM, di Association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux. Ansoumana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Yow sax lay tàmbale. Yow xam nañ ne da ngeen di taxawul ñi nga xam te ne amoon feebaru xel ak yooyu. Am na sax centre bu nekk ci Kaolack ba nga xam te ne yéen a ngi ciy nekk di liggéey. Est-ce que ci wàllum xayma am ngeen ay xayma yu jëm ci nit ñi nga xam te ni dañuy xaru fii ci Sénégal? Est-ce que am ngeen ci ay xayma am déet?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ci émission bi ni ngeen ko tëralee nii, jëmale ko ci wàllu ni nit ñi di xaru ci bëccëg bi nga xam ni moom la àdduna bi yëpp jagleel lépp lu ajoo ci wàllu xaru. Sénégal nag, lii xaru par at, ñu ngi ko xayma daanaka si 700 nit par at. Ñi ci bari nag, ñii dañ ànd ak ànd ñoo seen xel, ñenn ñi ay nit la yoo xam ni yu ànd ak seen xel waaye yu taamu xaru. Bi ci gën a doy waar mooy kii nekkoon université Gaston Berger bu Saint-Louis, xaru, bind lettre bàyyi fii.
Matar Diagne.
Lettre boobu nag Waaw, voilà, Matar Diagne.
Matar Diagne.
Lettre boobu noonu bon waroon na tax Sénégal bu nekk bàyyi xel mbirum xaru. Mbirum xaru nag, lan moo koy waral? Léegi-léegi nit ki day nekk si jafe-jafe, parce que adduna moom jafe-jafe ñoo ànd. Amul ku amul jafe-jafe ci adduna, ñëpp am jafe-jafe, waaye nag nga mun ko dékku, loolu mooy problème bi. Dama naan souvent problème bi, nit soo amee problème, na ko teg kanamam, mu jàkkaarloo ak moom, seet nuñ ko saafara, woo ay nit ñu jàppale ko. Waaye su ko yenoo, yéen boobu mu koy yenu moo koy yóbbee xaru. Ñu ci bari xaru nañu, waaye bu leen déglu woon rek, amaana duñ ci yeggee.
Yéen seen centre bi ak seen liggéey bi, est-ce que di ngeen dee gis ay nit ñoo xam te ni dañuy am ay velléités suicidaires, maanaam seen xel day nekk ci xaru, ci wàllum centre beeg yooyu?
Waaw, ñun xam nga suñu kuréel gi di ASAM, centre bi benn pàcc la ci, waaye am nañ beneen centre boo xam ne ni ñu ngi ko tuddee maison virtuelle. Maanaam ay nit dañu am ay jafe-jafe di ñu woo. Bu ñu woo, teg ay problème, ñu indi saafara, ñu mujj toog. Maa ngi joxe benn tegtal. Dafa am benn jigéen bu demoon Tëngéej, Jokko FM. Bi mu demee Jokko FM di jooy, ñu ne ko dama seeti Ansoumana. Bu soobee Yàlla, boo su la dégloo, booy génn amaana ay fecc nga fay génnee. Soxna si fexe ba gis ma, ñu toog ba ñu waxtaanee, ba ma koy gunge ci la ma ne waa Jokko FM day wax nañu dëgg. Dañ ma noon sa jooy yii, booy génn ci Ansoumana da ngay fecc. Ndaw si kontaan. Donc loolu daf di lu am solo. Donc nekkul ne ñi feebar ñi rek ñoom ñooy lijjanti mbirum xaru, mais ñi si ëpp mooy ñi xam ne feebaruñu. Ñu nag suñu centre bi, wax Yàlla, ay nit ñoo fiy ñëw yoo xamante ni bi ñu fi indi dañuy nekk ci ay melokaan yu jéggi dayoo, waaye bu ñuy génn centre bi, gis ñoom benn suuf boo xam ni, benn mbégte boo xam te ni dafay dëppoo sax ak turu quartier bi, parce que fii mooy Bouchra, te Bouchra ci weer nañ nekk nit, ndaxte Bouchra mooy mbégte, Bouchra mooy Seydina Mouhamed. Donc loolu souvent dama koy wax nit ñi nag tey jii, bon, xamuñu naka la ñuy def gannaaw buñ jàkkaarloo ak ko xam ne nii dafay war a xaru, parce que nit ki souvent suy xaru rek dafay wane léegi-léegi dafay tëju, léegi-léegi mu nekk nit ku baax, jékki-jékki rek noppi. Boobu noppi, amaana buñ ko laajoon wax. Léeg-léegi nit dina am benn bor, léeg-léeg nit dina am benn jafe-jafe bu rëy yoo xam ne amul kum ko wax. Léegi nag comme amul kum ko wax, dafay préférer dem bàyyi ko fi. Te bu demee, généralement nit ki su xaroo kenn du xam lan la, maanaam nit ñi dinañ enquête, danañ laajte, fekk ne baal na ko, maanaam la tax mu xaru kenn du ko xam. Te il suffit que ñu oo ko, waxtaan ak moom, mu am fit, mu ñemee, ndaxte tey jii nit ñi dañu ragal exposé seen problème, ñu xamal leen ba noppi Te di ci indi saafara ba pare di ko waxtaanee. Parce que kii Matar Diagne ca
Loolu la wax si lettre bi, loolu la wax.
Moom loolu la waxoon. Donc ñun buñ lay dimbale, dañ lay dimbale ci sutura. Dañuy wax ak yow ci sutura. Léeg-léeg nit wooñu, tegal ñu problème boo xam ne kenn xamul naka la. Waxtaan seeg moom ba mu génn complètement wu di ñu woo, di ñu remercier. Fii daal, même boo demee yenn réew yi, mbirum prévention du suicide dañ def ay état daf ko reconnaître. Dafa créé ay bànqaas yoo xam te ni nit ki bu jaaxlee, xamul fu mu jëm, foofu lay dem.
Xam naa nañ ci ñëw après pour saafara yeeg yooyu, nañ ñëw wéyal waxtaan wi Ansoumana. Laata loolu dañuy jël ki nga xam te ne mooy docteur Habib Diop. Docteur, dégg nga nag sànq xayma yi nga xam te ne Ansoumana jox na ko, nee na Sénégal 700 nit, maanaam 700 personnes, ñooy suicidé, ñooy xaru at mu nekk ci Sénégal, d'après moom xayma yi mu joxe. Lan mooy waral ba nit bi toll état boo xam te ne dund dee da koy gën a dund, maanaam mu dem xaru, lan moo koy indi dëgg-dëgg?
Comme ni ko grand bi waxee, Ansoumana, maanaam xaru, nit ki bu fay yegg day fekk tàkkalikoo na ak xelam. Maanaam comme ni mu ko expliqué, devant une day nekk ci mu jànkonteeg benn problème wala benn situation boo xam ni moom xelam jaxasoo na jaxasoo boo xam ni gisatu ci solution. Waaye loolu tamit nit ki du xëy xëy rek yegg foofu. Xam nga ñu ngi joxe kaawu étudiant boobu, waaye loolu dafa nekk benn cas isolé par rapport ak ñun suñu société. Te actuellement bu ñu xoolee suñu société ni ñuy dundee, façon dundin bi ñuy dundee moom mooy waral doomu aadama yi amuñu sax, amatuñu nit ñi ñu mën a waxal yenn problème yi. Comme niñ koy waxee naan nit ñi dañ lay xamal te duñ la fajal. Waaye tey jii nga identifier nit ñoo xamante ni leer na la ni dinañ la mën a déglu, leer na la ni dinañ la mën a xelal, dinañ mën a waxtaan ak yow, dékku ci li nga xamante ni ci ay jafe-jafe yi nga nekk. Ndaxte bu ñu fàtte ni, comme ni mu ko waxee, ci ñaari situation lay nekk. Soit nit ki day nekk koo xam ne dafa tàqali ko xelam, daal di feebar, am ay jafe-jafe. Su boobaa kooku dañ koy yóbbu ci hôpital psychiatrie. Waaye yenn saa yi day nekk nit koo xam ne da nga koy gis nii muy yeewoo ak yow chaque jour, ngay taseeg moom, boo ko nee sëñ bi na nga def, mu ne la ça va. Fekk yow derrière loolu moom mën naa mi ngi dund ay jafe-jafe yu méttee métti ci àddunaam, te amul kenn koo xamante ni mën na koo ubbil buntu ngir mu mën a waxtaan ak moom. Man ci cadre boobu nag laa indi concept Je vis mieux boobu ngir waxtaan ceeg doomu aadama yi. Nga xamante ni fi mu ne nii, li nga xam ni moo ci njëkk mooy reconnaître nit ku nekk ci situation de danger boobu noonu, mooy jafe-jafe yooyu noonu nit ku ci nekk.
Mais nan la ñuy xàmmee justement, nan la ñuy xàmmee que nit ki nii mi ngi ci jafe-jafe yooyu et que toll na foofu, boo moytul mën na xaru, nan lañ koy ràññee?
Waaw, loolu la ñuy wax les signes d'alerte. Signe alerte yi mooy signes yi nga xam ne boo ko gisee ci nit ki war na laa alerter. Mooy nit koo xam ne mën na nekk ci ay kàddoom, ci ay waxam, nga gis nit koo xam ne da ngay ñëw mu naan la: "Man sama dund gi may dund dee ko gën, man fi mu ne nii mënatuma, man sax rus naa génn di jàkkaarloog doomu aadama yi." Maanaam façon wax yooyu noonu nga koy bàyyi xel. Comportement yi tamit, nga gis nit koo xam ne dafa jekki-jekki daal di isolé wu, daal di bàyyi, daal di isolé wu complètement, nekk moom kese di tëju, du nangoo génn dem ci nit ñi. Nga gis nit koo xam ne dafa commencé di jël ay alcool, di jël drogue, di yokk ay consommation wala ay facteurs de risque, di def ay comportement agressif. Yooyu yëpp mën na nekk koo xamante ni dafa nekk ci benn dépression, nekk ci ay naqar, foo ko gis mi ngi nekk. Yooyu yëpp ay signes la yoo xamante ni buñ ko xoolee ci ba gis ko ci doomu aadama bi, waruñu koo bàyyi noonu, war nañoo jéem a réagir jëm ci moom. Xam nga Sénégal, nit ki day nekk ci jafe-jafe yooyu, ñu naan kii dafa dikkale, dafa bëri ay jikko. Fekk ni mën naa am stress moo nekk ci ginnaawam, mu ngi jànkonteeg benn problème boo xam ne moom xelam jaxasoo na ba gisatu ci solution. Waaye nit ñi tamit bu ñu fàtte ni yow problème bi lu mu ub sa bopp, keneen mën naa am solution bi. Donc wax ak keneen dina tax lu muy wàññi lu baree bari ci jafe-jafe bi nga xam ne moom ngay dund. Moo tax nit ñi nañu gën a bàyyante xel, gën a ci ni
Mais le fait que, comme ni mu waxee, nit ñi tamit kenn wóolatul kenn, ndaxte da nga naan nit ki su ma ko waxee sama problème dama koy siiwal ak yooyu, est-ce que tamit ñàkk kóolute boobu diggante nit ñi jeu wu ci tam?
Waaw, ñàkk a wóolunte boobu looloo tax nag bari na aujourd'hui ñi nga xam ne dañoo créer ay structure comme centre de formation boobu ak association boobu noonu. Man mii di coach dama koy def, psychologue yi, ñeneen ñi, am na ay professionnels yoo xamante ni boo demee seeti leen, waxtaan ak ñoom, ñooñu du ñu xaawi sa sutura te dinañ la mën a déglu, jox la ay conseils ba sa xel mën a dellu si waat. Ndaxte doomu aadama yi waruñu leen a bàyyi ba ñu yegg fenn fi ñu ciy jéem wut ay solution. Mieux vaut prévenir que guérir. Maanaam ñu jéem a fexe waxtaan ak ñoom en amont ba ñu jéem a delloo si ak seen xel, mooy gën ñu bàyyi leen ba ñu yegg fenn fi. Donc loolu noonu la coaching di jariñ, loolu la gis psychologue di jariñ. Ndaxte tey jii gis psychologue loolu nekkul honte.
Tey jii bu sa biir di metti, ni ngay demee seeti hôpital médecin, noonu nga war a amee ay jafe-jafe ci sa xel, mën a dem seeti koo xamante ni mën naa waxtaan ak yow ci loolu ngir mën a wàññi jafe-jafe yi nga xam ni moom nga yëg ci sa yaram.
Docteur, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata na dañuy àndaat ak Ansoumana Dione. Sànq yaa ngi commencé woon di wax ci wàllum solution yi, naka la ñu mën a def ba prévenir suicide, maanaam ba ni nit di bëgg xaru wala am intention xaru, na leen mën a def ba dellu si leen li ciy pexe.
Xam nga, li ci gën a am solo mooy d'abord nga déglu nit ki. Dafa am benn kilifa gu mag bu ma mos a woo, ma déglu ko lu toll ci 3 waxtu. Déglu bi ma koy déglu, dama dem sax ba nooy gi may nooy sax dama koy wàññi ngir déglu ko. Nit ñëw na di wax ak man, ma koy xool nii muy wax ak man, te kooku di wax ak man normalement dama ko war a wuyu, mais ma mel ni ku ko déggul di déglu kilifa gi may déglu. Bi ñu noppee, daf ma ne: man li ma bëggoon lii rek, lii rek laa bëggoon. Boobu ba léegi kenn déglu ma, te yow déglu nga ma. Donc nit ki boo ko dégloo, à 90% problème am am na saafara. Après maa ngi moom ci lañ continuer ba trouver saafara ci jafe-jafeem. Li ci ëpp daal solo mooy déglu nit ki ba pare, parce que ñaar la. Gis nga, problème ak solution dafay mel ni ay lunettes. Boo takkee say lunettes, ñaari bët yi, benn bi mooy problème, benn bi mooy solution. Léegi nag en général problème bi mooy fës, problème bi mooy rëy, solution bi mi ngi à côté. Léegi nag na ngay fexe ba gis ko mooy ñaari bët yi, xamal ban moo ci problème. Tey jii bëri na ay sëy yu tas tey jii, ay nit yoo xam te nii ñu bëggante, mais chaque fois ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex, chaque fois ñu ngi jàppante. Lan moo ko waral? Parce que kenn si ñoom ñaar moo comprendre ke ca des. Ndaxte tey jii bu fekkee ne man damay wax waxu ceebu jën, kee di wax kee moom dégg léegi mu dégg ceebu jën, mais maa fa lay dégg. Ñaar ñooñu pour ñu déggoo du yomb. Su fekkee ne bon mën na ko convaincre, da ngay seeti nit kooku ñëw wan ko rek: hey yow, du maako la ñuy wax ceeb la, mi ngi nii. Nga indi ceebu jën mi tegal ko ko ba mu xam ne boobaa nag déggoo day daal di am. Kon tey jii li am solo mooy ñuy bàyyante xel ci kër yi, ci quartier yi, ci dëkk bi. Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, yéenewunte jàmm. Nit ñi souvent tey da ngay gis accident bu amee tey jii, nit ñi au lieu ñu daw dem secourir, mais dañuy taxaw di filmer. Tey dafa mel ni nit ki maanaam di xool métti doomu aadama da koy neex. Nit ki sa dund dañ ko ci servir, parce que ñun loolu lañ gëm ñun. Man Ansoumana Dione, li ma jàpp man sama àdduna naa nekkal samay morom. Maanaam kenn ku nekk buy xëy, bu xëyal ko boppam. Gis nga, am na benn jigéen bu taaloon boppam, dëggal ay benn jigéen bu ay doomam faatu fële ca Parcelles Assainies, juróomi doomam yu faatoon ci lakk. Dama xëy benn suba teel rek dem seen kër, jël ko yóbbu ko hôpital Fann. Jour boobu su ma ko jëlutoon musiba day am. Ba ma yeggee ci dëj bi, ba ma nuyoo, ñu présenté ma ko, ba ma duggee ci néeg bi, man maa ko njëkk waxloo. Seen waa kër dama kii day boobu ba léegi waxul, mooy ki juróomi doomam yi gaañu woon faatu ci benn lakk. Ba ma ko yóbbee Fann, psychologue seen bopp ne kii de boo ko indi toon tey jii problème am. Fi gam nag yow xam na ne war nga ko indi, kii mën nga ko suivre. Ma ne am na yoo xam ne aw ma ko te def ay perfusion, dafa ko ay garab, mu def fa ay fan, après mu génn. Donc yooyu daf di loo xam ne ni nit ki da koo soxla. Ñaata accident ñu am tey jii, ñaata jéyee mooy am ba ci mbënn mii nii, dañuy gis ay famille yoo xam ni ay famille entière yoo xam ni mbënn bi dañ sonal ba ñenn ñi seen xel dafay jaxasoo. Loolu nag dafay soxla accompagnement psychologique, nga ñëw taxaw nit ki, waxtaan ak moom, bokk ak moom coonam, bokk ak moom naqaram. Loolu yëpp dafay bokk ci loo xam ni dafay prévenir suicide.
Jërëjëf Ansoumana, jërëjëf, am na solo, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon Ansoumana Dione, président ASAM. Daaneel ak docteur Habib Diop. Yéen ci wàllum kon docteur, naka ngeen di taxawu nit ko nekk ci yenn situation yi, dépression ba sax bëgg a yegg ci xaru, ban prise en charge nan ngeen ko war a taxaw ba loolu bañ am?
Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee, comme ni ko grand Ansoumana waxee, maanaam nit ki doo ko bàyyi ba mu yegg fenn fi. Xam nga, bu ñu reconnaître signe d'alerte yi, maanaam li nga xamante ni moom mooy wane ni kii xelam mi dafa jaxasoo. Te tey jii santé mentale dafa nekk priorité. Tey jii ñi ngi vraiment ñi ngi leen di remercier ci initiative yi ngeen di def. État bi tamit mi ngi ciy dox ay jéego yu am solo, jëlaat santé mentale def ko une priorité. Nit ñi xam ni maanaam wér-gu-yaram nekkul seulement ni amoo feebar ci sa yaram, waaye ci sa xel. Loolu tamit maanaam nekk na lu am solo. Nga xamante ni doomu aadama bi fi mu ne nii, Ni àdduna mel, ni àdduna bindoo, moom mooy waral nit ñi dañuy dund li ñuy wax isolement social. Léegi créer ay liens yoo xamante ni permettre doomu aadama yi ñu mën a am ay ligne d'écoute ñoo xamante ni bu ñu fa wootee ay nit dinañ leen mën a déglu, am ay nit ñoo xamante ni boo ñëwee seeti leen di waxtaan ak ñoom, dina am lu ñu la ci xelal lu baree bari ci sa xel. Loolu noonu dina yokk maanaam kaaraange doomu aadama yi, dina permettre kenn ku ci nekk ngay bàyyi xel sa morom. Tey sa morom bu amee jafe-jafe nga mën a xam naka nga koy taxawoo. Yow mi nga xamante ni mënoo koo faj sax wala mënoo koo taxaw, nga mën a avertir keneen ki nga xamante ni moo xam coach la, moo xam psychologue la, moo xam psychiatre la. Ñoom ñu dañ ci mën a def beneen liggéey boo xamante ni dina permettre nit ki bañ a yegg ci xaru, ndaxte bu ci yeggee moom xelam dafa jaxasoo. Jàpp na ni benn solution rek la am, mooy jeexal dundam. Waaye jeexal dund du solution. Te tey jii demander de l'aide, loolu nekkul faiblesse, nekkul gàcce. Maanaam doomu aadama bu am na foo xam ni boo fa tollee ba sa xel jaxasoo, dañ laa war a dimbali. Da ngaa war a dem seeti koo xamante ni mën na laa jàppale ci loolu noonu, parce que loolu moom mooy tax mu bañ a indi des choses regrettables. Moo tax doomu aadama yi tamit nañu gën a delloosiwaat seen xel ba wañ a xam ni àdduna maanaam nekkul ni seulement téléphone, ndax tey ji téléphone yi moom moo dog barrière yi. Da ngay gis koo xamante ni da ngay nekk ak moom, daanaka du ngeen waxtaan, doo xam sax moom ci li mu nekk. Da ngeen di nekk ci benn kër, nit ki di souffrir ci ay mbir, ci ay jafe-jafe àdduna, waaye nit ñi duñ ko sax bàyyi xel. Te xam nga tey ñun suñu société dañoo nekk société boo xamante ni paraître daf ñoo sonal, mooy wane ni man nii laa mel fekk au fond meloo noonu, wala wane ni lii laa am fekk au fond yaa ngi souffrir. Moo tax demander de l'aide nekkul benn honte. Nit ñi nañu xam ni demander de l'aide wala déglu doomu aadama mën na koo sauver lu baree bari ci dundam.
Dëgg, jërëjëf docteur Habib Diop, ñu lay sant di lay gërëm. Mu fàttali ne yow chirurgien nga, coach certifié, nekk itam ki taxawal concept bii di Je vis mieux. Dellu tamit di gërëmaat Ansoumana Dione, président ASAM. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khad ci machine bi, production Abdou Thiam ak Aliou Ba, chef d'édition Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeenoog jàmm.
Lu ëpp 100 at ci xam-xam boo xam ne day yokk fu mu toll. La.